Tribune yéen kaay nee na tey jii bàjjan maa tey indemnisation des ex-détenus et victimes de Pastef. Maïmouna Dièye yéen kaay bi bàjjan maa tey, ah moo fi waxoon bu fekkee yaa jël yaa tey. Maïmouna Dièye daa dinay dëggal ne kon détournement d'objectif am na ci 5 milliards yi, parce que déjà ñun 5 milliards rek problème la woon. Xamuñu 5 milliards yi fu mu 5 milliards yi nu ko taxawalee, fu koppar bi jógee ak ni ñu ko séddalee. Déjà loolu rek dafa ëppoon suñu bopp. Question la moom bu doon tarauder esprit sénégalais yépp, mais mi ngi ni détournement d'objectif. Tribune yéen kaay nee na Maïmouna Dièye nag dëggal na ko fu mu nekk ni ci ay waxam. Nee na 1,2 milliard jot nañu ko ci 5 milliards yi nga xam ne en tout cas moom la ñu digge woon. Ce qui veut dire que 5 milliards yi laalagum na ci 1,2 milliard. Ñu ne déetoit ñu tegaat ci 600 millions. Famille victime yi toll nañu ci 74, maanaam 74. La décision était de leur accorder 10 millions, 10 millions ku ci nekk, maanaam 74 yi ku ci nekk da ngay laal 10 millions, mooy famille victime yi. Waaye nee na ba fii ñu toll nii, ba fii mu doon waxee démb, xam nga barke démb, mooy 74 famille 740 millions. Voilà. Nee na ba fi ñu toll, maanaam ba mu doon wax démb, 30 familles yi jot nañu 10 millions, maanaam mu nekk ñaata? 300. 10 millions yi 300. Donc am na 300 millions yi ñu décaissé jox ko ci lu toll ci 30 familles. Ñoom déjà encaissé nañu, xam ñu ci mag base lañu ko joxee. Am na ci yeneen sept yoo xam ne, maanaam juróom-ñaari famille yoo xam ne nii daanaka nag waxtaan nañu ba boucler nañu, waroon nañu leen ko jox sax, mais nag dañ doon xaar affaire yi kii. Donc nag yàggatul dara dinañ jox ñoom it seen 10 millions ku ci nekk, sept yi mu nekk 70. Bu fekkee ku ci nekk 10 millions la, sept yi. Donc boo ko boolee 34 30 yi mu nekk 37 yoo xam ne ni daanaka jot nañu ci lii nga xam ne moom la Maïmouna Dièye wax ci 1 milliard 200 yi nga xam ne dugg na, plus 600 millions yi nga xam ne dugg na ci 5 milliards yi. Kon nag lii la ñuy wax détournement d'objectif. Tribune yéen kaay moom moo ko wax si jëm ci ndàmpaayu ex détenu yi ak victime Pastef yi. Démb de Abdou Nguer maa ngi koy dégg, nee na neexul ba neex, waaye nguurug simol la ñu yor, nguurug simol. Non, Abdou Nguer amul. Xam nga luy simol? Làmba yi bu tasee, maanaam yow koo romb rek da ngay romb Yacine buddi greffage am, romb borom moto bi, romb taximan bi ubbi jël la ca nekk. Nee na nguur gi ñëpp lay taxé ko, fu mu romb rek na la andi. Tribune yéene kaay. Tulleex mal. Non, Abdou Nguer amul.
Fonds pour l'habitat social.
Daam ñu dàq.
Directeur ba loolu mu bëgg a def foofu, doomu jàmbur yooyu mënta ne de.
Ah, loolu il faut ñu lijjanti.
Yàlla ak ñoom seen bàyyi jàmbur yi ñu liggéey loolu dëgg.
Forum du justiciable.